Di sant Yàlla rek, jullik Seydina Mohamed, te ngeen bàyyi rumeur yi baaxul. Ndax Sadio Mané dafa jomb Zeyna Ndour? Ndax Zeyna Ndour dafa jomb Sadio Mané? Ñaari jullit la ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah. Viviane Chidid Ndour, macha Allah, liggéeyal liggéeyal Buuba Ndour, bëgg Buuba Ndour nag, bëggeel bu sincère mën naa nekk. Man duma seet, duma wax loo xam ne seetuma ko, dama ko seet, mën naa nekk. Zeyna, macha Allah, yaay booy nangul sa yaay Selbé Ndom moo na ne nangul baax na, maa la ko wax. Bu déglu kenn, déglu sa xol. Xoola sa waajuru jigéen li mu liggéey sa waajuru góor, xoola sa waajuru góor muy Buuba Ndour ni mu amee fulla ak fayda te nangoo liggéey. Yàlla la ko jox, mérité nga lépp Ndour, jëlal, jëlal lépp.